Bi du yomb quoi, parce que ñaari derby la, ñaari ndaanaan la. Combat bi du yomb de, ñaari ndaanaan la. Ndiol bu Sana daa mën a bëre trop. Gis nga la muy créé. Gis nga Ndiol bu Sana la muy créé. Sa waay binduwaat na.
Aca Ndiol jël na ko. Ndiol ngoobu na ko, Mamou Zidane bañ na. Ndiol da koy tegal 16. Mamou Zidane a ngi bañ. Mamou Zidane day déclenché. Arbitre, arbitre. Al Demba daan na fële combat am ndeysaan. Ba tey ci combat bi diggante Mamou Zidane ak Ndiol bu Sana. Waaw waaw, ba tey. Waaw waaw, combat ba métti na, neex na. Ndiol bu Sana, Mamou Zidane. Ndiol tegal 16 mu bañ. Xale yaa ngay bëre ndeysaan. Waaw waaw. Arbitre, arbitre. Waaw waaw. Arbitre yaa ñu ko bëgg a xañ de. Issa Fall mu ne il fait 2h10. Waaw, lamba ko jara Issa. Ah, merci beaucoup. Waaw waaw, Makumba Ñilaan ndeysaan, Layti Thiam bégg naa la ndeysaan depuis UCAD. Di bëgg sama frère yi nekk foofu. Ah waaw waaw, sama mbokk étudiants yi ndeysaan, maa ngi leen di ziar. Di ziar sama waa école ndeysaan, muy waa ISLOC depuis Dakar ndeysaan, école de formation yi. Di bëgg étudiants yëpp ndeysaan, ñu ngi leen di ziar si turu Layti. Waaw waaw, ba tey combat ba Ndiol Sana, Mamou Zidane ndeysaan, Bouré Mbetit campement Ngeko. Waaw waaw, Ndiol bu Sana la. Ndiol déclassé mboot moo ngay bañ. Mamou Zidane dafa mën a bëre ndeysaan, waaye kenn du Ndiol. Combat ba neex na, déclassé mboot yom si suuf ndeysaan. Ay ndaanaan lañ, ay xale lañ. Combat ba neex na sama gaay yi. Waaw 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 ndeysaan. Oh, Mamou Zidane daan na Ndiol ndeysaan. Nee na ko daan naa ko cinq fois, mais Ndiol, tu n'as pas démérité, da ngaa bëre ba daanu Ndiol. Ki doon laajte Mamou Zidane, sa mbër maa ngi noonu, sa mbër bi daan na ndeysaan. Oh, Ndiol bu Sana, tu n'as pas démérité vraiment. Bañu ma daanu, waaw, mais ku bëre ba daanu dañ lay encouragé ndeysaan.